Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp di wax ni ki nga xam day laaj lan mooy dindi liggéey. Li koy dindi dafa bari lool, maanaam lu mel ni suratu naj mi war naj mi ngay bind diggante aaya bu nekk nga def ci wa in yakaadu lazina kafaru ba aaya ja jeex. Bu ko defee bu matee nga wut reenu ngeer nga boole kook moom, wala xasu xay, reenu ngeer wala xasu xay nga boole kook moom, nga sangoo ko 7 fan, sangoo ko fu laab, yow ci sa bopp nga laab, incha allahu rabbi. Mboolem liggéey bu mu fekk ci sa yaram wala cat lu mu fekk ci sa yaram, moo xam nga catu sa bopp wala ñu catu la, ñaar yëpp bu mu ci mën a doon rek, incha allahu rabbi sunu borom dana la ko dindil ba mu set wicc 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 wicc. Waaw, incha allahu rabbi. Jërëjëf.